Sénégal, di woo monde làmb yëpp. Sama drapeau man Ama Baldé. Ànd na ku nekk lebal naa la. Waaw, bii sama bis la. Pape Sarr moo tuddee drapeau le 20 avril. Maa ngi woo Sénégal bi yëpp, di woo waa Pikine, di woo samay mbokk, di woo samay àndandoo, di woo samay am di jàmm, di woo Sénégal bi ñëpp. Waaw, di woo ñëpp, na leen na ñëpp ñëw teewe drapeau bi le 20 avril la. Pape Sarr nag lebal na monde entier yëpp bor. Waaw, kon nañ ñëw ñun ñëpp ñu fayee ko le 20. Waaw, bis du tuut, borom moom lay tollal. Waaw, te Pape Sarr lebal na ñëpp, lebal na àdduna, lebal na ñëpp. Waaw, ñaari tatu Pikine yi nag ñoo aye. Waaw, kii di Pape Sarr, kii di Ama Baldé. Ndoy ñoo la si woo, Ndoy borom Ridis, borom Ndaayaan. Ndoy ñoo la si woo si bis bi, di woo ñëpp, di woo waa Ndaayaan, di woo Pikine bi yëpp, di woo champion yëpp. Waaw, ku si mel ni suñu mag Eumeu Sène ñoo ngi ko si woo, ku si mel ni Boy Niang, ku si mel ni Sokh, Mame Balla, xam na koo ñaa, ñooñu woo ñëpp, Jara 2 ñooñu woo, ñoom Prince, ñoom Soko Balde, Pokola, Poku Mbaam, Babacar Balde. Maa ngi woo waa Pikine ñëpp, di woo monde entier ñëpp, di invité ñëpp, ne leen nañ ñëw le 20 avril. Man Ama Baldé maa ngi si liggéey bi fii, waaye boo moytu damay jël, damay boo moytu hélico laay wàccee le 20, hélico laay wàccee biir arène nationale, yëngal ko ba mu yëngu. Pape Sarr, yaa ko fa am, téye ko, yaa ko moom. Promoteur bu mag a mag bi, maa lay bëggee di kontaan si yow. Nee na en tout cas kontaan naa bu baax a baax. Pape Sarr, maa lay ñaan yàlla na la Yàlla defal jàmm. Waaw, gis naa cër bi, gis naa nu ma taxawoo, gis naa lépp. Maa lay ñaan yàlla na la Yàlla defal jàmm, Pape Sarr. Le 20 du yomb de, Pape Sarr ñoo ko fa am. Pape Sarr bi, ah, lu yëngu lu ne lu ko yëngalu ko ëpp doole. Waaw, man Ama Baldé nag maa ngi woo àdduna bi yëpp, di woo Sénégal, di woo monde làmb yëpp. Sama drapeau man Ama Baldé. Ànd na ku nekk lebal naa la. Waaw, bii sama bis la. Pape Sarr moo tuddee drapeau le 20 avril. Maa ngi woo Sénégal bi yëpp, di woo waa Pikine, di woo samay mbokk, di woo samay àndandoo, di woo samay am di jàmm, di woo Sénégal bi ñëpp. Waaw, di woo ñëpp, na leen na ñëpp ñëw teewe drapeau bi le 20 avril la. Pape Sarr nag lebal na monde entier yëpp bor. Waaw, kon nañ ñëw ñun ñëpp ñu fayee ko le 20. Waaw, bis du tuut, borom moom lay tollal. Waaw, te Pape Sarr lebal na ñëpp, lebal na àdduna, lebal na ñëpp. Waaw, ñaari tatu Pikine yi nag ñoo aye. Waaw, kii di Pape Sarr, kii di Ama Baldé. Ndoy ñoo la si woo, Ndoy borom Ridis, borom Ndaayaan. Ndoy ñoo la si woo si bis bi, di woo ñëpp, di woo waa Ndaayaan, di woo Pikine bi yëpp, di woo champion yëpp. Waaw, ku si mel ni suñu mag Eumeu Sène ñoo ngi ko si woo, ku si mel ni Boy Niang, ku si mel ni Sokh, Mame Balla, xam na koo ñaa, ñooñu woo ñëpp, Jara 2 ñooñu woo, ñoom Prince, ñoom Soko Balde, Pokola, Poku Mbaam, Babacar Balde. Maa ngi woo waa Pikine ñëpp, di woo monde entier ñëpp, di invité ñëpp, ne leen nañ ñëw le 20 avril. Man Ama Baldé maa ngi si liggéey bi fii, waaye boo moytu damay jël, damay boo moytu hélico laay wàccee le 20, hélico laay wàccee biir arène nationale, yëngal ko ba mu yëngu. Pape Sarr, yaa ko fa am, téye ko, yaa ko moom. Promoteur bu mag a mag bi, maa lay bëggee di kontaan si yow. Nee na en tout cas kontaan naa bu baax a baax. Pape Sarr, maa lay ñaan yàlla na la Yàlla defal jàmm. Waaw, gis naa cër bi, gis naa nu ma taxawoo, gis naa lépp. Maa lay ñaan yàlla na la Yàlla defal jàmm, Pape Sarr. Le 20 du yomb de, Pape Sarr ñoo ko fa am. Pape Sarr bi.